Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di leen jaajëfal ci taxawaay bi yéen ñëpp, di sàkku ci kenn ku nekk ci yéen ñu partage ko ba mu yaatu ba mbokk yi mën a teew. Ñu partage ko ci YouTube bi, partage ko ci Facebook bi, ndax nekkuma TikTok. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Bu ñu limee dañuy juum. Ñu bëgg comme ni ñu koy defee saa su ne yi ak yéen def waxtaan. Ci li nga xam ne mooy xew-xew yi nekk ci réew mi, bés bu nekk am lu ñëw dolliku ci xew-xew yi nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, muy ay lënt-lënt ak i jafe-jafe ak i tappale yu nekk ci réew mi, loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen li xew. Ay nit ñu néew, ab lim bu ndaw, ñoo toog ci bopp réew mi, jël Sénégal tëj ko ci kaso. Ay nit ñu néew ñoo jël Sénégal tëj ko ci kaso. TikTok bi doxul waa, parce que dañ ko signalé, je sais pas quoi, dañ ko TikTok bi dañu ko restreindre, dañ ko, voilà, dañ ko restreindre. C'est ça, dañuy signaler tout le temps suñuy wax, parce que ñun duñu am jotu di wax partager leen ak sécuriser leen ak yooyu. Donc moo tax dañuy xeex di tëj suñu panel yëpp ñu bañ a wax. Suñ tëjee lépp nag ñu toog noppalu jàpp ci Yàlla, comme mënuñoo bés bu nekk di wax nit ñi ñu jàpp leen, jàpp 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 pour partager, sécuriser live yi, partager ko, sécuriser ko, aimer ko, parce que loolu il paraît moo koy sécuriser. Te comme man nekkuma liveur yooyu nga xam ne chaque 5 minutes ma ne partager, aimer, partager, aimer, partager, aimer, partager, partager, partager. Su ngeen aimé wul duma ko, duma am na information dama koy téye. Su ngeen partagé wul duma ko kii. Ah, attention, information de taille, non scoop la, du ngeen kii. Man duma façon boobu. Benn yoon laay wax ak yéen, pare ci wax li may wax. Léegi nag bon, bu ñu plateforme yi may waxee yëpp suñ ko suspendre, ma toog jàpp ci Yàlla, muñ, xam ne bon, man mënuma di wax, di partager, di sécuriser, mënuma def lépp man kese, je suis seul. Moo tax TikTok bi ñu suspendre ko noonu. Donc fii tamit mën a waxati parce que man kese mënu, benn loxo du tàccu. Moo tax kii bind léegi naan lu tax TikTok bi doxul, loolu moo tax taaluma TikTok bi, mënuma ci live. Après bon voilà, man je ne suis pas expert en tout ce qui est waa outils yi, dama koy utiliser di ko jëfandikoo, mais nag roq-roqaat yeeg ni ñu koy defee ni ñu koy sécuriser ni ñu koy yooyu moom xawma ko. Xëy na ñi nga xam ne ñoom dañ ci nekk di ci wut xaalis bu ñu dundee, ñoom xam nañu roq-roqaat. Am na ñoo xam ne ñoom dañ nekk ci xeex bi di wut xaalis ak buzz. Ñoom roq-roqaat yëpp la ñuy xam, xam nañ fu ñuy jaar, fu ñu war a jaar, lu ñu war a def ak lu ñu war a def, parce que ñoom dañ ciy liggéey xaalis. Waaw, dañuy jël xeex bi di xeex ak ñun, fekk ñoom xeexuñu, xaalis la ñuy wër. Ñoom noonu ñoom xam nañ secret yi, man nag xawma. Damay taal wax li may wax, su ma paree dox sama dox. Kon loolu moo tax yow mi bind laaj bi yaa tax sax ma wax ci, waaye man naru mu ci woon a wax. Donc damay su ma amee lu may wax, damay xool fu ma ko mën a waxee rek wax ko fu jekk ni bu fépp tëjee ma noppi. Ñu ngi leen jaajëfal yéen ñëpp nag, képp koo xam ne yaa ngi partagé te yëguñu ko, nga nekk ci ginnaaw di ci jàpp, parce que wax ji du pour ñëpp. Ñi ko deful rek ñooñu la ñuy soññ, waaye ñi koy def ñoom ñu ngi leen di remercier, di leen jaajëfal. Xam na am nañu conscience citoyenne, am nañu conscience individuelle, am nañu la conscience de la responsabilité dans le combat collectif. Ni ma amee conscience ne dama war a wax, dama war a kii gindi leen, ñu ànd ñun ñëpp ñu xeex.
Dama mënoon a noppi jàpp sama njàmbur, waaye sama conscience moomu dul bàyyi ma toog, moo naan ma jógal, ndax Sénégal ga da ngaa bëgg réew mi, bokk ci réew mi, bokk ko ay nit, lépp loo xam wax leen ko ñu mën a ànd tabax réew mi. Par force sama conscience daf ma koy forcer ba may wax. Conscience boobu képp ku ko am, ku bëgg réew mi nga, patriote nga, yaa ngi jàpp, yaa ngi partagé, yaa ngi taxaw. Nii may sonnee nii di wax, yaa ngi ci suuf di partagé, di ci sonn. Kon yow li may wax bokku ci, waaye ki nga xam ne moom dañ koy dugal ba mu ñëw taxaw di déglu, di jariñu ci wax ji, ba noppi toog jàpp njàmburam na pat, du indi keneen de. Kooku bu ko Yàlla dénkoon àjjana du ci dugal kenn, moom képp dugg toog tëj bunt bi. Te loolu dafa bari Sénégal, nit ñu soxor, nit ñoo xam ne duñu partagé, duñu invité kenn, dañuy ñëw di jariñu ñoom kese, mais duñu jariñ kenn. Nit ki yées ci àdduna bi mooy ki xam am man te yéenewu ko moromam moom kese, kooku baaxut. Ñooñu laay waxal nag, ñooñu ñoom duñu partagé, duñu def dara. Kon ñi koy def ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, xam ne tey defaluñ ma ko, seen bopp lañ ko defal, ndax damay wax yéen ngeen di jottali. Imam bi julli ak kii jottali ñoom ñaar ñoo bokk yu, ndax imam bi bu neewul allahu akbar, ki jottali na allahu akbar. Kon ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg, ñoo bokk li ñu def, dañuy jottalante rek. Lii may def yi ñun ñëpp mënuñoo waxandoo, su may wax am ñuy séddale, su may wax am ñuy partager, su may wax am ñuy sécuriser, maag ñoom ñoo ci toll, ñoo yem li ñu def, ñoo ci toll ay yoon. Ëppale wu ma, damay wax rek ngay def lee, mais su may wax te kenn du partager, kenn du dégg, wax bi du am njariñ. Donc su may wax nga di ko jottali, li may def jàppal na yow mi partager, yow it yaa ngi def lu ñu toll wala lu ko ëpp sax. Kon ñoo bokkandoo di ko def, ndax wax yàgg na ma wax réew mi benn nit du ko defar, du man kese, du Ousmane Sonko, du kenn kese. Ñun ñi ëpp ci askan wi ñooy àndandoo, bokk jubluwaay, yëkkateendoo, tegoondoo pour defar Sénégal. Kenn mënut a defar Sénégal, du man, du kenn. Mbooloo mooy defar am réew. Loolu dafa war a, loolu yaakaar naa wax naa ko, waxati ko, te sax ma di ko répété, parce que war damay bëgg léeg-léeg ñu avancé daal, maanaam am na ci loo xam ne bon, c'est vrai, il faut nga ko répété tout le temps, pédagogie la, mais am na loo xam ne yaakaar naa war na dugg ci bopp ñun ñëpp quoi, parce que nag ñi ngi bëgg a yàgg nag ay at at at, yaakaar naa ñi ngi bëgg a yàgg nag, mbir maa ngi bëgg a yàgg nag, war nañoo mën a miinante. Waaye ala kulli xaal ñi ngi leen sant yéen ñëpp, kuy partagé, ku du partagé, yéen ñëpp ñi ngi leen sant, ndax boo partagé yaa ngi ñëw di déglu, waaye li gën nag nekkul déglu kese, mooy di déglu ba noppi nag di woo say ñi nga fonk, ñi nga bëgg ñu déglu li ngay déglu ba am ci mbégte, waaye yaatal ko ba keneen mën a ñëw déglu, loolu kese lañ wax. Kon ñu avancé jublu ci waxtaan wi, bu fekk waaw mi ngi yéeg comme ça, bu gënee yéeg rek ñu mën a tàmbali jublu ci waxtaan wi, ci xew-xew yi ak fi ñu jëm. Ah, jërë leen jëf yéen ñëpp, macha allah. Kër yi ngeen ciy def ak yooyu yëpp, lépp lu ngeen xam ne rek yéen a ma gën a xam, lu ngeen xam ne bu ngeen ko ci tàbbalee moom lu sax taal bi gën a tàkk, matt mu ngeen ci sànni rek ngir bëgg mu gën a tàkk, na gën a tàkk rek, li ngeen ci def mu tàkk rek, macha allah, bu leen ko xeeb, ndax yéen am na ñenn ñoo xam ne ñoom am nañ ci xam-xam, xam nañ mbir yi ni mu tëddee. Bu loolu weesoo mbokk yi, ñu bëggoon a ñëw tey dafa yéen waxtaan ci li nga xam ne boobu ba léegi moom la ñuy wax, te mooy jàpp bisu daal, bis bu ñu war a dem ci élection yi, jogante yi. Ma waxoon leen ci wax yi weesu, ci live yi weesu, sama xalaat ci dogal bi conseil constitutionnel jëloon. Waxoon leen la ci nekk ci ay sikk, critiqué woon conseil constitutionnel bi, ne conseil constitutionnel bi Macky Sall lay liggéeyal, li mu def yëpp da koo diisoo ak Macky Sall, ndax dàq bisu élection le 25 ba noppi jàppoo ab bis lu dul delloo Macky Sall mi nga xam ne moo bëggoon a dàq bisu 25 bi, jaarale ko ci assemblée ak décret bu mu teg, nga ñëw jël décret ba ne ko baaxul, jël loi ba ñu voté assemblée pour dàq date bi nga ne ko baaxul, ba noppi samp ci loolu ne mënuñoo organiser élection ci le 25, ba noppi ne Macky Sall jàppal ab bis. Xam nga ne ki def lii kooku mook Macky Sall ñoo liggéey. Conseil constitutionnel ay tappalekat lañu, ñoom ñooy maanaam matt mi ñuy xamb di ko taal muy tàkk pour dugal ci Sénégalais yi, mu nekk ab séeb bu ñu lakk leen ci conseil constitutionnel moo koy taal jox ko Macky Sall. Conseil constitutionnel moo taxan matt mi sotti ci almet na Macky Sall kosal sa almet nga taal ko ba séeb bi bu tàkk ñu dugal ci Sénégal yëpp. Conseil constitutionnel bii ga bàyyi Camara dirigé, ñoom ñooy nar a taal Sénégal ak Macky Sall, dafa leen jëm yàggatul. Waxoon naa ko fi keroog le 15, coow li bari, ñu bari kontaan naan conseil constitutionnel def na liggéeyam, gindi nañu élection yi. Man leen dañuy man leen xamu leen lu xew, mi ngi suñu kanam. Yéen ñi ma yàgg topp sama position ci conseil constitutionnel xam ngeen ko. Non, Macky dina jàpp bis fii ak altine, talaata, tey la talaata. Macky du jàpp bis ba jant bi wàcc, du jàpp bis. Waxoon naa leen ko ci jour ba, xaw ma ban live laa dugg ne leen Macky Sall du organiser élection fii ak le 2. Waxoon naa leen ko, dara du jàpp.
Commencé gul sax ay concertation, dajalegul kenn te fa la jëm. Wax na leen ko, bind na ko ci communiqué. Ministre bi yor justice bi tey dégg ngeen ko, nu vietnamien boobu, Aïssata Tall Sall, vietnamien boobu, gis ngeen ko tey, dégg ngeen ko, mi ñuy mbell mbell di fen. Fas ñoo yéene wàcc nguur gi, fas ñoo yéene bàyyi, fas ñoo yéene organiser élection. Dañuy toog ci ko bopp nguur gi par force, le 2, le 20 ci yem, seen yoon nekku ci. Ku yëngu ñu duma, ku yëngu ñu tëj, parce que sénégalais yi pare wuñu pour xeex ak ñoom. Fenn lañ demul. Man samay wax jàllu muus la. Dégg naa sax maître Tall, Pape Alé Niang moom ba conseil constitutionnel jëlee dogal bi, gis naa ko muy mu kontaan. Xam nga sénégalais ñoom de, te koo ci tudd moom da nga may critiquer, bëggul kenn, sénégalais kenn du ko dara. Pape Alé il est bien, combattant la, ñu bari dañ koy déglu, waaye des fois da wax joo xam ne man Pape Alé li muy wax fan la ko teg. Des fois Pape Alé daf may jaaxal li muy wax moom lan la, parce que doo ko teg ci xam-xam ba téye ko, doo ko teg ci dara. Di naan conseil constitutionnel, gaa yu bari daal di ma ne subhanallah. Menn maître Abdinar Ndiaye laa ci dégg mu am bokk ak ma position. Sànq laa déglu maître Tall, dégg ko moom it mu am position, nee na conseil constitutionnel. Maanaam man samay wax su ma ko su may wax man li may wax man dong maa koy wax. Su ma ko waxee dama ciy wéet, sa su jamono bi ma koy wax dama ciy wéet, mais bu ñu doxee tuuti rek ngeen gis li ma leen wax. Man du ma waxantu. Samay xarit yu bari yoo xam dañuy discuter droit, di discuter procédure, ñu ne ma non, conseil constitutionnel bi atte nañu, affaire bi jeex na. Man leen lu ko jeexal? Ñu ne ma nee na Macky Sall mënut a weesu le 2. Man leen ba le 2, ba le 2 avril. Comme da ngeen nelaw, du ngeen nekk ay nit. Bés bu nekk Macky Sall ngàdd leen, duma leen ba ngeen di bëgg a dee, taxul ba léegi ngeen nekk ay nit. Di ngeen nekk ay nit par force ak Macky Sall. Wax naa bay bëgg a dee, mu nangu leen a nekk ay nit. Di ngeen xam ne Macky Sall du mbaam la, mi ngi suñu kanam. Démb mu ne ma non, fii ak suba mardi Macky dina jël décision. Ma ne ko ba suba ba mardi, du tey la mardi, du tey la mardi, non, tey la talaata, non, du tey lañ leen waxoon na Macky ci lay wax. Ana Macky? Yéen ñi may déglu laa ne bàyyi leen su ma waxee ngeen di ma weddi. Samay wax jalu muus la, parce que man du ma waxantu. Lu ma leen wax rek mën naa ko lay. Lu ma leen wax am na fu ma ko teg. Du ma wax mukk lu ma amul ci lay. Moo tax samay wax ma def ko jalu muus. Ñaa ma non, conseil constitutionnel amul sañ-sañu fixé date élection. Conseil constitutionnel non, Macky Sall moo ko mën a fixé. Man leen yéen xamu leen, du déggu leen droit te du ngeen yéen daal xam naa ne dama leen a yërëm, wallahi dama leen a yërëm. Am ñuy commenté naan conseil, jour may def live naan conseil constitutionnel amul droit fixé date élection. Am na ñu bind na conseil constitutionnel nee na Macky Sall mënut a weesu le 2, donc ci considérant 14 bi ngeen di bind. Mais na man jànguma wala man damaa tëx wala man yéen a ma ëpp xam-xam ba di ma wax le conseil constitutionnel wax ak lu mu waxul. Conseil constitutionnel jëlee décision bu 5 pages, ma lire ko, xam lépp nekk sama bopp bi. Liiru ma ko de, dama ko interpréter man, dama commentaire décision conseil constitutionnel laa def. Xam nga yéen da ngeen di lire, man dama ko commenté. Xam nga kon maa leen gën a sori ci li may wax. Ngeen di ma bind naan non, considérant 14 bi nee na waa xam ne Macky Sall amati na ndam seen kaw. Billahi Macky amati na yet. Nga xam ne lépp dëgg la. Yéen comme yéen lu sottiwul xamu leen ko, xamu leen luy dikk. Waaw, xamu leen ku leen di junj, amu leen xel xam li xaw, amu leen xel pour xalaat, amu leen xel pour gëstu, amu leen xel pour xam li dikk ëllëg. Yéen lu ne fàng rek, lu newul fàng xamu leen ko. Ndeysaan, l'intelligence ordinaire mooy lu ne fàng rek. Li ne Abdoulaye Wade naan lu ne fàng kenn du ko jeex, yéen lu ne fàng doog ngeen xam, waaye lu nëbb mën leen koo xam. Ndeysaan, ba ku xam lu nëbb su ko waxee ngeen jàppee ko dof wala ngeen xas ko, waaye bu ngeen doxee tuuti rek mu feeñ, ngeen ne ah waxoon na ko de, waxoon na ko de. Ndeysaan, lii la Macky Sall xam ne moo ëpp ci askan wi, moo tax muy def lu ko neex. Askan woo xam ne boo doon joxee benn décision, boo kasee loi assemblée bi, kase décret bi rek, kontaan nañu. Ndeysaan, conseil que Papa Alé Niang kontaan def live ko rek, dama ay waay maam lu ma métti. Waaye sànq ba ko gisee mu toog ak mettal di ko tojal ndëgg sërëx yi conseil conseil bi teg ak complot bi mu complot ma sa Papa Alé taxaw di ko xool. Ma ne ko ah loo koy xoole, yow yaa taxawoon na conseil conseil, macha allah Papa Alé Niang. Maître Abdoulaye Ndiaye rek laa ci gis après mu génn bokk ak man position. Sànq déglu naa maître Tall, xuma kañ la ko ci Pape Alé Niang, moom itamit ñoo bokk position. Ñi ci des ñëpp ña nga ca mbooy bi, ñëpp daanu, ñëpp tàcc kontaan, euphorie. Ah Commencé conseil constitutionnel bi ñu doon xas barki démb, ñu ñëw tagg ko tey. Te conseil constitutionnel mooy li Macky Sall nii, waa conseil constitutionnel ñoo ko yées. Conseil constitutionnel bi nga gis ne li leen Karim Wade tuumal lépp am na de, kenn yéesu leen, baaxuñu. Macky Sall la ñuy liggéeyal, lu ñooy taal Sénégal. Wax naa ko, waxati ko, mais du ngeen ko gëm. Bis bu Sénégal tàkkee ab sébb ba ngeen nekk ci biir, da ngeen na ah lii de ak waxoon nañu ko. Da ngeen waajal seen bopp rek. Nit ñoo xam ne kenn mënta wax ak yéen, kenn mënta fexe ba ngeen yeewu, kenn mënta fexe ba ngeen nekk ay nit. Dama waxa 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 bay bëgg a dee, di leen wax lii ñëw suba ak gannaaw suba, di leen ko faram fàcceel, mais mënuma fexe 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 ba ngeen nekk ay nit. Li metti na, li metti na, li metti na. Damay wax a wax li may wax ni mu leere sama bopp, ni ko Yàlla, ni ma Yàlla ubbilee di ma won mbir yi, ni mbir yi leere sama bopp, ma yéene leen ci, di leen ko faram fàcce, di leen ko àgge pour mu leer seen bopp, ngir ñu mën a ànd takku na say, mën a taxaw def li ñu war a def, am ndam. Li ma metti mooy da ngay wax ñuy kall kalle, di la foowee, def la morom te doo seen morom. Wallahi alazim, damay wax ñenn ñi di ma kall kalle te du ma seen morom. Ne mets pas tout le monde dans le même panier. Il y en a qui réfléchissent comme toi. Alhamdulillah. Mais xam nga xel, xam nga sànq bi may wax naan partager, partager, wax naa ne ñii partager bokkuñu ci. Il ne faut pas être susceptible dans la vie. Yàlla bindul yemale, ñëpp dañoo wuute. Su may critiquer rek, généralité bi la, mais général boo gis am na exception. Su fekkente ne yow am nga capacité xam li may wax, defal na yow bokkoo ci li may wax. Mooy ñi ma waxoon sànq ne duñu partager, duñu partager. Man wëlbatiku na am na nag ñuy partager. Donc wax da nga koy dégg, boo amee xel doo dugg ci détail. Da ngay yow yaay xool yow ndax ci Akhenaton li muy wax, ndax yow ci nga bokk. Boo ci bokku rek, ne se sent pas visé, vexé ou orgueilleux, wala nga am susceptibilité ñaaw njott bay ba bëgg cee seppi sa bopp. Jàppal ci sa biir xel ne bokkoo ci rek, xamal na yow man waxuma ak yow, parce que mënu ma fee nekk naan yow ci nga bokk, yow bokkoo ci, yow ci nga bokk. Loolu mënuma ko, oma boobu maqaama ñi nekk ci live yëpp ma naan kii am na xel, kii mi ngi topp ci toppul. Damay wax ci généralité. Loolu yow yaa war a am intelligence, xam ci sa aqulaay taala ak sa honnêteté intrinsèque. Nit ku nekk xam nga si tu es honnête ou si tu es malhonnête. Mën ngaa nax nit ñi, mais mënoo nax sa bopp. Yow li may déglu, li may wax, yow war ngaa xam ndax yow li may wax catégorie bi, ñaari catégorie yi ban nga ci féete. Yow war ngaa xam yow foo ki taxawee yow honnêtement, yow ak sa bopp kese. Xam nga ndax yow li may wax dégg nga ko wala déggoo ko. Boo ko déggul, xam nga yow ci ban catégorie nga bokk. Boo ko déggee, xam nga ci ban catégorie nga bokk. Kon sa conscience bopp moo war a nekk sa miroir, moo war a nekk sa seetu, mais du man. Amoo pour li ma prouver man lenn. Man damay wax ci généralité. Loolu mooy intelligence. Nit bu mu susceptible, bu ma nekk di wax dans la généralité globalement, nga jàpp man naka laay mën a toogee fii, man jël askanu Sénégal yëpp dugal leen ci benn mbuus, yemale leen. Loolu su amee, man est-ce que man war na maa taxaw di live? Su fekkee man damay live ma noppi jàpp na Sénégal yëpp ay làppato la, ñëpp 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 ñëpp, mais kooku man maay làppatu bu njëkk bi, parce que man mi jàpp na yéen ñëpp yéen a yem, man maay làppatu bu njëkk bi. Naka laa mën a jàppe ne ñëpp a yem ba noppi may ñëw di wax ak yéen? Su may wax ak yéen, parce que xam naa ne am na ñoo xam ne ay làppato lañ fii, am na ñoo xam ne dañu ay làppato, mais loolu mënu ma fay nekk naan diw làppato la, diw du làppato, kii làppato. Loolu su ma ko defee ci live bi sax, xanaa faut être intelligent dans la vie. Te da ngay muus. Am na yoo xam ne détail la, am na yoo xam ne intelligence intuitive la, c'est une intelligence, xam nga, de conséquence. Yaa koy xam, da nga koy jëli. Li olof naan, xam nga, da ngay la xam lees waxul. T'as pas besoin de le dire, mais tu le sais. Voilà noonu, parce que man bëgguma di taxaw ci ay détails di benn bennal, tout ça. Ci généralité lay wax ak ci principe, mais benn benn li bëgguma dugg ci yooyu. Jàpp ne am nañu intelligent, jàpp ne am na ñu xam yëpp, jàpp ne am na ñoo xam ils sont plus doués que moi, ils sont plus intelligents que moi, mais peut-être duñu wax. Jàpp na ñooñu ñu ngi ci live bi, moo tax ma taal sama live di wax. Sous-estimé ma ñëpp de, mais ni ma xamee ne am na ñu intelligent, noonu naa xamee ne am na ñoo xam ne c'est des ignares, c'est des lapato, ñi ngi tamit di ma déglu. Macky Sall xalaatul bay dem, demul fenn. Wax naa leen ko, wax naa leen ko, loolu waxoon naa leen ko. Man dama dul jàpp live yi ma koy waxee, parce que voilà, su ma ci paree pare li may wax, su ma ci paree pare naa, suba beneen live laay def. Du ma jàpp ban jour laa ko wax, ci ban live laa ko def, mais yéen ñi may topp xam ngeen.
Je suppose que am na ñoo xam ne sama live du leen raw, donc ñoom mën nañoo topp samay wax benn par wax, indi cohérence beeg logique bi ma am ak depuis ñi may topp. Yéen ñëpp war ngeen a xam ndax man ku cohérent la, ku logique la, ndax li may wax am na fil conducteur. Est-ce que lu logique la? Yéen ñi may topp war ngeen ko xam. Jour bi conseil constitutionnel génne décision, maa ko njëkk attaqué. Man ma Sénégal gépp nekk dans le feu, ñëpp kontaan, ma génne leen conseil constitutionnel bi ay truand lañu, Sénégal lañ bëgg a taal, ñoom ak Macky Sall ñoo ànd. Man mi ci live, yéen ñi may topp mën ngeen ko dëggal. Ma dox ba yàgg quelques jours, ma dégg maître Abdinar Ndiaye ci avocat Ousmane Sonko yor parti politique génn wax loolu. Tey ma dégg maître Tall wax ko ci kanam Pape Alé Niang. Pape Alé Niang ubbi bëti di ko xool. Pape Alé kat moom ci ñi kontaanoon la bokk de, moom daanu woon na ba yàgg, ma nga ca ñeg ba. Pape Alé Niang, pourtant il est très bien aimé, les gens l'écoutent, il a une audience bu mag a mag a mag a mag, mais des fois day daanu ba dugg ca doomu taal ba moom Pape Alé Niang, mais kenn du ko ko wax. Kenn du ma sa taxaw ne Pape Alé Niang da ngaa juum wala da ngaa daanu, kenn du ko ko wax, parce que am na aura, am na assis, nit ñi siiw nañ ko pour ñoom. Pape Alé Niang lu mu wax gongo. Pape Alé des fois day wax ba dugg ci boîte vocale, day wax ba daanu, ma nga ca ñag ba, induire ñu bari en erreur. Réew moo xam ne bu ñu mënta waxante dëgg, bu ñu mënta dimbalante, bu ñu mënta jàppalante, ma juum, Pape Alé Niang live na Akhenaton fii da ngaa juum, Pape Alé Niang juum, ma ne ko da ngaa juum wala du da ngaa juum. Loolu bu ñu ko mën def ci xeex bi, kon dañuy naxante. Lu waay wax rek noonu la. Moom su ma juumee nañ ne ma da ngaa juum, teg ay argument. Ba may wax ne conseil constitutionnel ak Macky Sall ñoo ànd, ay truand lañu, dañuy nax askan wi, ci taal Sénégal lañ jëm, dama koo argumenté ne leen conseil constitutionnel dafa fen askan wi, ndax dafa jël considérant numéro 19 wax ci pouvoir yi mu am yépp ba taw yi ay pouvoir am na moom mën naa sax inventé su ko neexee mu créer loi. Moom conseil constitutionnel dañoo def loi organique ne ko lii ak lii ak lii nga sañ. Moom ci conseil constitutionnel mu sukkandiku ci loi boobu ne sañ na sax leneen loo xam ne yoon mayu ko ko, sañ na ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu réew mi naree nërmeelu, bu réew mi naree am guerre, bu réew mi naree tàkk, bu jàmm ji naree naxasaay, institution yi muy présidence, gouvernement, institution yi réew mi bu naree jaxasoo ba réew mi du dox ba ñu am crise, nee na man conseil constitutionnel yoon may na ma man ma jël bépp dogal boo xam ne day tax réew mi am jàmm, réew mi dal, institution yi dox. Ñu ne ko yan dogal? Mu ne n'importe quel dogal, man damaa inventé dogal boo xam ne day tax réew mi am jàmm, nit ñi mën a ànd, institution yi dox, état bi dox. Conseil constitutionnel ko wax de, considérant 19 ci décision bi mu jël le 15. Waaw, ku am boobu doole, ku am boobu doole moo ko wax de. Conseil constitutionnel moo ko wax, ma liir ko, mu wax ko ci décision bi mu joxoon Macky Sall en 2016, bi mu ko demandé ne ko damay wàññi, dama bëgg a wàññi sama mandat, mu ne ko mënoo wàññi sa mandat pour des questions de stabilité, des questions de nos institutions, pour des questions de sécurité juridique, pour des questions de paix. Mënoo, ñun conseil constitutionnel mënuñoo bàyyi ñu yokk mandat ak a wàññi au gré des majorités politiques yu nekk, ñi gañ a nekk ci nguur gi di yokk seeni mandat di ko wàññi. Man maa ngi décision yi, wax naa ko, lii wax décision boobu def naa ci live il y a un an, wax naa ko, yéen ñi may topp waxoon naa leen ko, ne leen moo tax ba ñu ne dañuy def recours conseil constitutionnel, ma leen conseil constitutionnel il ne pourra rien faire à part confirmer que loi bi assemblée dañ koy dàq, décret Macky Sall bi baaxul, parce que conseil constitutionnel waxoon na ci daaw 2016, ma dem jëli jurisprudence ma teg. Moo tax conseil constitutionnel man amul benn décision bu mu jël bu ma surprendre. Lépp pour man c'était évident, parce que anticipé naa conseil constitutionnel def ci live ne leen conseil constitutionnel amul fu mu jaar. Mais li ma bett ci conseil constitutionnel mooy li conseil constitutionnel dàq élection le 25 février. Pourquoi mu dàq ko? Fan la ko teg? Fan la conseil constitutionnel teg suñu ay date bu ñu fixé ci constitution bi le 25 février? Macky Sall jël ko muy décret boo xam ne mi ngi ko jël au mois de février 2023, date jour précis bi xawma ko, mais février 2023 la Macky Sall ne 25 février 2024 la ñu dem élection. Un an. Conseil constitutionnel bëkk démb le 15 mu ne mënuñoo dem élection. Je constate la wax, je constate. Lu mu constaté? Mënuñoo dem élection le 25. Fan la ko teg? Ban argument la leen jox? Fan la conseil constitutionnel waxee ne mënuñoo dem élection le 25, lii ak lii lay yii moo tax? Fan la ko teg? Ana lay yi? Joxu leen benn lay, ay tappale la. Ma wax ko, yi ma koy wax kenn ñëwu ko wax, Sénégal gépp kontaan. Ndax lan? Dàqal na leen loi assemblée bi, dàq na décret Macky Sall bi, ngeen kontaan. Fekk daf leen dafa jël benn tàngal bu am suukar ci kaw, waaye bu ngeen màccee ba ci suuf nafere mooy ay puub ñoo nekk ci biir, mu sexal leen ko, ngeen màcc tàngal bi, suukar bi neex. Man leen attention de, bu leen màcc tàngal bi ba ci biir, bu ngeen màccee tàngal bi ba ci xolu tàngal bi, ay puub ñoo fa nekk. Waa ji Akhenaton moom il n'est jamais content, il n'est jamais satisfait. Akhenaton dafa ko fekk day ñaxtu, il faut compliqué kii bu ñëpp bu kontaanee moom day mer, moom kenn la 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 làpp toy. Mooy leen yéen, man maay le gardien du temple, Yàlla moo ma yónni ci yéen, ma leen di ñagal. Man su ngeen kontaanee rek, xam leen ne maa nekk ci biti di leen surveiller ndax kenn bañ a dal seen kaw. Yéen, man maay seen gardien, maay gardien temple bi. Man awma pour di mer ak di kontaan ak di bég. Man vigilance, man vigilant, dama war di contrôler, di veiller, di surveiller. Waruñu leen a nax. Man sama rôle mooy ma ñag leen ba kenn du leen nax. Attention, attention, loolu mooy sama rôle ci xeex bi. Non, dafa compliqué la peut-être parce que vous êtes superficiel. Ay nit la yoo xam ne ci ay yëg-yëg ñeen ñëpp ngeen daanu. Sama ay xarit yu ma jege yu may discuter, ñoom ñëpp ñu jullootu daanu. Man leen élection du am fii le deux ngeen di wax. Ñu ne ma non, Macky Sall, conseil constitutionnel réglé na ko. Conseil constitutionnel considérant 14 bi nee na oui, de toute façon Macky Sall mënut a fixer date bi au-delà du 2 avril. Oui, conseil constitutionnel wax na dëgg, mais loolu ay principe la rek. Conseil constitutionnel moom disposition constitutionnelle bi rek la wax, li yoon wax rek la wax teg ci. Mais bu yemee ci li yoon wax rek, problème day am. Conseil constitutionnel su bëggee taxaw ci li constitution bi wax rek, mu wax loolu noppi, ngeen yéen tam ngeen ànd ak moom ne oui, mënut a fixer date élection parce que date élection décret moo koy fixer. C'est vrai, décret mooy fixer date élection, mais décret da koo fixer ba ñu war a dem élection, war a commencer campagne à 10 heures de la campagne, ki jëloon décret bi ñëw jël décret bi sànni ci àll ba, saboté ko, yàq ko, muy Macky Sall. Waa léegi ki war a ki nga xam ne yoon moo ko forcé pour mu jël décret, article 31 dernier alinéa code de la constitution ne Macky Sall élection yi dañ ko war a fixer entre 45 jours au plus et 30 jours au moins. Te fixation date boobu décret lañ koy jëlee, muy décret présidentiel. Donc constitution da ko forcé Macky Sall, du lu ko neex de, yoon na ko forcé mu jël ko at ba des 10 heures de temps bu ñu dem élection, mu saboté ko moom Macky Sall, daal ne rocci naa ko, yàq lépp, saboté ko, tegu ko fen ci ay tappale, dañoo juuñ ci kee la ay fen. Waaw, ku def loolu, ñun ñëpp ñu ñaxtu dem te conseil constitutionnel. Lañ fa uti woon mooy conseil constitutionnel ñaxtu gi ñu ñaxtu mu jubbanti ñu attanoog fenn Macky Sall yi, seppi ko sànni ci àll ba ba noppi remplacer Macky Sall, jël dogal moom jàppal ñu bis boo xam ne Macky du ko jàppe bi yoon, ndax joxoon nañ ko ko benn yoon mu saboté ko, duñ ko ko joxaat. Kuñ jàppaloo benn bis mu yàq bis ba, nga ñëw di ko joxaat ne ko jàppaatal beneen bis, mais loolu fu mu am? Te ki ko koy jox moom am na fu mu mën a sukkandiku jàpp bis, muy conseil constitutionnel. Dafa am moom capacité, conseil constitutionnel, jël ay dogal en matière élection présidentielle. Loi organique au conseil constitutionnel, article 14 de la loi organique dafa jox compétence au conseil constitutionnel, ñaari compétence: compétence tout ce qui est contrôle de conformité, contrôle de légalité, contrôle donc de constitutionnalité des lois au niveau de l'Assemblée, voté au niveau de l'Assemblée. Mais dafa am aussi contrôle, dafa am aussi cap, dafa am prérogative, dafa am conseil constitutionnel dafa am sañ-sañu lépp lu jëm ci ay élections en matière élective et référendaire. Le conseil constitutionnel est compétent, donc une double compétence la. Mais yamu ci, daf ko gën a xóotal ne man damaa am sax des fois des compétences yoo xam ne sax joxuñu ma ko, man damaa am sañ-sañu man jox sama bopp ay compétences. Man conseil constitutionnel, am na fu ñu toll, réew mi fu ñu toll, man damay am sañ-sañ boo xam ne askan wi joxuñu ma ko, maa ngi koy sosol sama bopp ngir bal gis, ngir sauver askan wi, ngir jàmmi réew mi, ngir état bi mën a dox. Xam ngeen kooku dara tëwu ko. Conseil constitutionnel amul lu ko të ci wàllu élection, mën naa dogal lu ko neex. Moo ko wax de 2016 ba Macky di ko demandé damay wàññi sama mandat, moo ko wax. Mu ñëw répété waat ko tey ci décision 4 15 février bi, considérant 19, dem leen ngeen lire ko. Conseil constitutionnel dafa xamal sénégalais yi ne man damaa man yàlla laa ci sogo suuf, man affaire élection lu ma ci dogal mën naa ko def lu ma neex. De considérant 19 mu nodd ko, ma lire ko, ma ne kii fu mu jëm. Mu pare ci considérant 19, fëgg dënnam ne man yàlla laa ci kaw suuf. Conseil constitutionnel la ko wax de, lu ma neex ci wàllu élection yi mën naa ci lu ne, ci kaw mu nekk li ma ciy dogal mu nekk intérêt général, mu nekk intérêt réew mi, nekk loo xam ne jàmmi réew mi, nekk loo xam ne day tax institution yi, état bi, lépp dox. Nee na loolee mën naa ci lu ne, awma ci limite, man conseil constitutionnel. Ma ne ko wax nga dëgg, ma ne ko lii nga wax dëgg la, ndax waxoon nga ko 2016, waxaat nga ko tey, d'accord naa ci ak yow conseil constitutionnel. Bu réew mi demee ba nar a jaxasoo, ba nar a tàkk, conseil constitutionnel yaay dernier rempart bi, yow yaay kii mujj ki nga xam ne yaa war a indi askan wi, indi leen jàmm, indi leen loo xam ne buñ ci jëfandikoo réew mi am jàmm, institution yi dox. Moo tax ñu jox la boobu doole. Conseil constitutionnel dafa am pouvoir, pouvoir bu rëy la am, dooleem amul limite. Wax na ko ci considérant 19. Ma ne ko ah, li ngay junj nii di ko fàttali, foo jëm? Mu ne ma fu ma jëm? Ma ne ko ah, mu ne ma topp ma, ma topp ko, mu jóge ci 19 dem ci 20. Ma ne ah, waa kii lu mu namm ci considérant 20 bi? Mu ne lu mu wax ci considérant 20 bi?
Lan la wax ci considérant 20 bi? Ma topp ko. Mu dem ci considérant 20 bi. La taxoon muy noddu naan am naa doole ci considérant 19 bi, ndekete da doon waajal pour tas élection yi, pousse date bi. Date 25 bi, ci considérant 20 ba la ko dàq, ne mënuñoo organiser élection yi ci considérant 20. Ba noppi nag wëlbatiku nag daal di ne maa ngi invité les autorités compétentes ñu fexe ba jàpp date bu ñuy organiser élection yi ci li nga xam ne mooy avant le 2 avril. Wa da ngay seet li yow nga ne am nga doole, yow nga ne élection mën nga cee dogal lu ne, mën ngaa def lu ne. Ma ne d'accord, nga tàmbali dàq bis bi nga xam ne mooy le 25 février bi, ne élection mënu fay am, te tegoo dara ci suñu loxo lu koy firndeel dara. Damaa constaté, je constate la wax, constatant l'impossibilité de tenir l'élection présidentielle à la date initialement prévue, virgule, invite les autorités compétentes à la tenir dans les meilleurs délais. Ay waaye ndaw samba littérature waxul dara lu leer. Yow xam-xam bi nga am ak sañ-sañ bi nga am ba dàq ba tuxal élection yi le 25 février, fan ci code électoral bi la conseil constitutionnel mën a sukkandiku pour na ma disposition bii ci la sukkandiku? Amut. Fan ci constitution bi ngeen mën a dem ba ne conseil constitutionnel am na benn article ci constitution bu ko may mu tuxal élection yi ci ni mu ko defee nii? Amul ci. Loolu moo tax bi muy tuxal ci considérant 20 bi, cité wul benn disposition de la constitution ni du code électoral pour wax ne fii laa sukkandiku pour ne élection yi mënta am le 25. Dafa wax rek, dafa constaté, waxi boppam kese la wax boo xam ne amul benn soubassement, amul benn lay, layalu ko parce que mënu koo layal, waaye da koo dugal ci sañ-sañ yi nga xam ne amul app, amul limite, taw mu junj ko ca considérant 19. Ma ne ko d'accord, waaye sañ-sañ yooyu boo koy jël, da nga ko war a jël ci intérêt général. Ne jëlu ko ci intérêt général. Tuxal bi mu tuxal élection bi, c'est pas dans l'intérêt général du Sénégal. Jëlu ko ngir stabilité réew mi, jëlu ko pour la paix, jëlu ko pour institution yi dox, jëlu ko pour suñ njëriñ ñun askan wi, da koo jël pour njëriñu Macky Sall. La preuve, ba mu tuxalee élection yi, dafa jël buum nga delloo ko ca boy boy ko. Kan la ko joxaat? Mënut a tudd Macky Sall parce que constitution suy wax du tudd nit, ay institution lay tudd, ci principe lay wax ak généralité. Les décisions du conseil constitutionnel sont impersonnelles et donc de portée générale. Moo tax mu dugg ci institution, daal ne les autorités compétentes. C'est vague, mais ba mu nee les autorités compétentes, Macky Sall ci jiitu. Les autorités compétentes, la première autorité, c'est Macky Sall. Donc conseil constitutionnel dafa jël balu texte bi delloo ko Macky Sall sans mu tudd Macky Sall. Mu ne les autorités compétentes. Bu ko neexoon mu ne l'autorité compétente. Bu ne woon l'autorité compétente, ñu ne Macky Sall. Mu ne ko bàyyi ma galgal ko, naa ko def au pluriel, def ko les autorités. La preuve, foofu dañ ñoo nax, dañoo galgal def les autorités comme ça ngeen yaakaar ne c'est l'administration, la DGE, la DAF, la tout ça. Fekk conseil constitutionnel Macky Sall la bëgg a waxal, nëbb Macky Sall ci suuf parce que ñoom ñoo ko déggoo. Mu ne Macky Sall sans mu ne Macky Sall. Benn ñaareel bi, su ne woon l'autorité compétente, dañ naan Macky Sall. Mu nëbbaat foofu, daal di koy laxas def les autorités compétentes. Amul les autorités. Bi mu nee les autorités compétentes, kan moo génn wax? Kenn génn wax. Macky Sall mi mu doon wax te nëbb ko ca ëllëg sa moo ne toŋeet, daal di sànni ab communiqué, daal di ne ko li nga wax yépp d'accord naa ci, jël naa ci acte. Kon conseil constitutionnel Macky Sall la doon waxal, da koo laxas, naxe leen, nax Pape Alé Niang, nax leen yéen ñëpp, ngeen daanu ca mboy ga. Da leen nax ñoom Pape Alé, yéen ñëpp ngeen daanu ca mboy ga. Ndax lan? Seexal nañ leen ñaari bong bong, mooy loi bi ci assemblée bi dàq nañ ko, baaxul. Décret Macky Sall ba baaxul. Waaye décret Macky Sall bi su baaxul, décret bi baaxul de. Décret bi Macky Sall abrogé, conseil constitutionnel décret boobu mënoo ko abrogé, ndax ba ngay jël décret boobu yaa ngi ko sukkandiku ci loi bi nga xam ne moom lañ voté assemblée. Comme décret bi yaa ngi ko sukkandiku ci loi bi ñu voté assemblée, kon bu loi bi daanoo, décret bi day daanu. Li nga jël sukkandiku ko ci lenn lenn loolee bi fi jógee, li nga jël sukkandiku ko ci loolee moom it dafiy jógee. Loolu la conseil constitutionnel wax. Waaye bu ca yemoon foofu rek, bu ca yemoon, élection day am le 25, ndax dafa am beneen décret bu Macky Sall jël boo xam ne décret boobu mi ngi ko jël février 2023, mat na at di convoquer le corps électoral. Décret boobu mi ngi nekkoon en vigueur ba léegi. Décret bi Macky Sall man suuxal dàq Mooy décret bi mu jël le 29 novembre 2023 bi nga xam ne moom moo wax nañ dem élection. Mais décret bi fixé date le 25 bi, at la ko jël. Décret boobu Macky Sall dindiwu ko ba léegi. Conseil constitutionnel moo ko dàq. Naka la ko dàqee? Dàq ko directement ci décision bi. Waaye bi mu tuxalee datu élection yi la dàq boobu décret. Maanaam décret bi Macky Sall jëloon au mois de février 2023, que 2023 nga xam ne moo ne woon 2025, 2024, le 25 février ci la élection yi di am. Décret boobu Macky Sall dàq ko. Décret boobu mi ngi nekkoon di valable ba le 15 bi fi conseil constitutionnel jëlee décision ne élection yi kenn mënu ko def le 25. Kon conseil constitutionnel moo man suuxal, moom moo nasaxal décret bi Macky Sall jëloon yaa at ne élection yi le 25 février la. Décret bi fixé datu élection yi bokkul ak décret bi wax électeurs yi ne leen dañuy voté. Ñaari décret la. Décret bi woote ne dañuy dem élection le 29 novembre 2023 la ko Macky Sall jël. Décret boobu la Macky Sall man suuxal, daal di koy dàq, abrogé ko. Mais am na bu ko jiitu boo xam ne at ci la ko Macky jël, mooy décret bi nga xam ne moo fixé datu élection le 25 février yi, mois de mars, mois de février 2023 la ko jëloon. Décret boobu ba léegi Macky Sall abrogé wu ko, mais conseil constitutionnel moo ko abrogé implicitement. Ci naka? Ci ñëw ne le 25 élection mën sàmm. Je constate l'impossibilité de tenir l'élection le 25 février. Constat kese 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 le conseil constitutionnel def, jaay gi doole, installé nag crise ci réew mi.